Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.
Gëstu wone na ne ba léegi, xam nga virus, mën nga dem ba xam ne lii virusu nangam la, virusu hépatite B, virusu Ebola.
Ebola.
Ebola pardon, ak yeneen virus yi nga xam ne jàll na fi. C'est comme sida, virus la. Gëstu dafay ñaaw njortu ci ne virus yooyu, est-ce que du yu ñu daan def la di ko préparer, di ko nit ñi di ci jot. Mais bii nag daf leen ëpp doole, ndax li tax mu ëpp leen doole mooy ay poson la ñu sélectionné. Pexe mi ma nga jaar ca Wuhan. Xam nañu lu ñu tudd ay tur société yi nga xam ne tey dañu dominer àddina bi ci wàllu yenn yi, te société bu mag boobu bokk ci. Ñoom ñoo def seeni pexe. Xeetu poson yi ñu sélectionné du benn, du ñaar, du ñett. Ah, ñu def leen ci ay njugub, parce que njugub mën na résister poson lu yàgg. Njugub yooyu pàngal lañuy lekk leen mu explosé wu. Léegi nag ñoom la ñu xalaatoon ci ne wàññi nit ñi, surtout Afrique, ñu néew doole yi, baa doole yi. Yëf yi ba mu déparé rek dafa gën a rëy seen kilifa yu mag yi, nërmeel nag économie àddina bi yépp.
Li nga wax nii mënoo ko démontrer parce que amoo preuve yi wane ne ñoom dañu sélectionné ay poson ak yu mel noonu.
Waaw, xam nga xam nga Xam nga Basiru, tey dinaa la wax loo mësul dégg te duma ko nëbb, àddina bi du ko dégg.
Amoo démonstration bu ñu la ci woowoon tey doo am benn preuve boo teg ci table ji.
Man coronavirus def naa ko ñaari yoon. Première vague bi dal na ma, def ak man un mois. Su dowuloon ak plante médicinale yi damay dee. Deuxième vague bi dal na ma, ma dem polyclinique, ñu def test ne dama ko amee. Am na fu ma ci jaar fu baree bari. Bi may génne CTO, dama jàppante ak médecin yi ne leen doo leen ma confiner pour muy leer, ndax ñun mënuñu nëbbu ne feebar bi dañuy dal, parce que gis nga première vague bi ba mu amee ba léegi, du ma xëy suba ba ngoon te malade bu amul corona ñëwul ci man. Kon man li may démontrer lu ma dund ci sama yaram la, te it ab gëstukat laa. Du ma waxe sama bànneex, du ma waxe leneen. Képp ku feebar bi dal, ci manifestation yi mu lay dale te nga xam poson ak ay xeetu toxique, xam nga ne lii poson la, lu ñu programmé la. Pourquoi ñoom ba léegi virus bi mënuñu ne tel nangam la? Parce que ñoom dañu ne dafay def mutation. Mutation mooy luy soppeeku di mel neneen. Tey jii su dalee nit ki bas forme pali lay ñëwee, grippe la muy njëkk a def. Lenn loo xam ne ci àddina dina la xeeñ walla mu saf la dootul am. Dafay éliminer complètement saf ko yi nga caf ko yi nga amoon yépp. Kaani du la saf, suukar boo koy lekk xàmmee ko kaani. Bépp fruit booy lekk walla loo mën di lekk ci àddina walla ñam du saf dara, dara du la xeeñ. En plus dafay attaquer ci sa biir deret. Li tax mu bon mooy dafay wayal deretu nit ki. Loolu lay njëkk a def. Soo gisee ñu naan doo am oxygène, oxygène moom toujours nit ki mi ngi koy amee di ko noyyi, parce que Yàlla daf koy programmer def ko ci garab yi, bu paree mu sànni ko nit ñi. Kon oxygène moom moo gën a bari, parce que Yàlla dafa laabir, parce que nit ki su ko amul du dund. Mais su sa deret wayee dootoo am oxygène, parce que deret bi dafa am relation ak oxygène bi. D'abord day njëkk a wayal sa deret. Su ca paree fan la jëm? Attaqué sa poumon yi ak xëtër yi. Bu fa eggee sa boli gi dafay xesan loo xam ne daf lay leer ne lii poisson la. Waaye yemul foofu, dafay jàpp sa cër yépp, paralyser leen. Ba pare daf lay indi beneen monde bu bokkul ak bi nga nekkoon.
Kon jàngoro ju bon la.
Trop sax, beneen planète la lay indi. Su la dalee Loo waroon def ci 30 secondes, comme ma jóg tuuri ndox wala ma jóg dem ci wanag wi ñëwaat, il faut 4 heures de temps. Li may wax nag lu ma dund la, xanaa maa fekkee wala maa dund kay. Ñun ñi affaire bi dal dalaat ñu, nëbbuñu ko. Ñaata médecin la rey dañ ko waxul. Ñun ay fajkat lañ, chaque jour dañuy jël 100 personnes par jour. Nit ñi dañu yaakaar est-ce que ñun mën nañu daw nit ñooñu? Du ñu leen masa daw. Su li ngay bëgg a def ci 30 secondes, ci 4 heures de temps nga koy def, mu changé la, jaxase la, jàpp sa cerveau bi, yóbbu la beneen àddina boo xam ne ci beneen planète ngay dund, di gis leneen lu bokkul ak fi nga nekk.
Mais yow lu sérieux loolu nga xam ni nga li nga waxee nii.
Waaw.
Mooy jàngoro ju sérieux la.
Waaw.
Ju dangereux la, maanaam ju fort.
Waaw.
Léegi dafa mel ne dégg naa aussi yéen ñi nga xam ne dal na leen, ak ñu bari ñoo xam ne ñoom ñi ngi jàmbat façon de traitement bi nga xam ne moom la ñu doon traité ci barabu fajukaay yi.
Waaw.
Loolu moom est-ce que méngoo na ak ni nga waxee ne noonu la jàngoro ji soxore?
Xam nga erreur bu mag la Sénégal def, te lajj bu mag lañ def. Gars yi nag ndeysaan, xam nga kilifa diine, kilifa réew mii fi nekk, man dama ko yërëm. Parce que li ma ko yërëme mooy ñi mu jàppee ne ñooñu ay noonam lañu, ñooñu ay soppeem lañu. Te it ci Afrique fi Sénégal toll wala àddina bi fi mu toll, dañoo warul dépendre rek ci tubaab yi. Mbas daf fi daan am jamonoy peste ba, mag ñi dañ daan jël ay matuwaay. Dëkk bii ma lay wax, peste ñëw na fi, lim fi bari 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 bari, ñett la fi dal. Sama maam Mbañ Gueye mi àndoon nag Bay Bayaar Manel Koddu, mbër bu ñuy wax Maali Njaay moo ko ko wàlloon. À part moom Gédda Jaw, naar bu ñuy wax mbaarik daf daan dem di jël ganaar yi ñi faatu. Ñett ñooñ la fi peste dal. Te mag ñi dañu amoon ay ñaan yi ñu doon def, delluwaat ci aada, delluwaat ci cosaan, jëfandikoo cosaan. Bi affaire bi ñëwee, ñoom lan la ñu wax? Jàngoro ji d'abord ku ci wax ñu tëj la. Te ñaari médecine ñoo fi nekk, Basirou, muy médecine moderne ak médecine traditionnelle. Médecine traditionnelle moo jiitu. Lan moo tax tey Madagascar gëstu ci artémisia, Togo, yeneen dëkk yi, même que tubaab yi dañ ñu tegal médecine bi ci kaw, mais ñi ngi jëfandikoo plante yi mu leer ñu, vinaigre de cidre bi ak yeneeni garab yoo xam ne ay plante la. Def nañu expérience bi ba xam ne loolu, parce que poisson wala lenn luy toxique ci yaram, plante rek moo ko fa mën a génne, détruire ko. Mais bi ñu déparé rek, gars yi nangu ñu bàyyi ñu joxe suñu xalaat. Et pourtant ñun de defar nañu, jël nañu xaalis en tant que fédération, dem ba ministère de la santé, toog ak Abdoulaye Diouf Sarr ne ko suñu participation mi ngi nii, mais gauche bi lii la ñu indi, mais droite bi ñi ngay xam-xam boo xam ne ay plante la. Mais nanguwul ñu déglu ba pare déclaré ne ku ci wax ñu tëj la. Loolu ci sa kanam la boole koog nag dañu organiser wul Covid bi ni mu waree. Damay poser question état bi, di ko poser nit ñi: ñaata milliards la ñu dugal ci Covid bi? Sëñ Mountakha rek ñaata la joxe? Du 200 millions. Ñaata la ñu récolté? Est-ce que xaalis boobu am na transparence ci fii lañ dugal lii, fii lañ dugal lii, rendre compte population bi? Wala ñoom daal dañ fi nekk rek, nekk buur nekk bu mi? Su ñuy defal nit ñi aussi, nañ leen wax lu leer ñaata lañ ci dugal. Coow laa ngi ne lojj ci docteur ñaa ak ñeneen ak ñeneen. Te yooyu ay nit dund ci loo xam ne lu ñu teg bët la. Sénégal nag bu ñu demee ba ku wax dëgg ñu xoqutal la, tëj la, ku wax li am ñu sàkkal la pexe. Kon léegi dañuy fenloo nit ñi, di leen wax loolu dul dëgg, di leen jublanloo.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yu wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.